Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax, di leen siyaara, di leen nuyoo fii ci Paaleen, fii ci kër Serigne Cheikh Fall Ndigal, ci juróom-ñetti fani koor gi. Njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gi di taxawu ndogo yi nga xam ne ndigal li moo ngi jógee ci Serigne Touba, mu digal ko maam Cheikh Ibrahima Fall ne ko damay séntu gan. Cheikh Ibrahima Fall daal di wax ne sëñ Bamba ay ndogu la may wax, waaye sama ndogu yooyu ku ma ci jox lu toll ne tànk dinaa la fa defal lu dootul yàqu, te boo faatoo ma tàbbal la àjjana. Loolu moo waral nag ñuy wër mbooleem buntu kër maam Cheikh Ibrahima Fall yëpp. Tey nag ñu ñëw ci kër koo xam ne jàmbaar la lool ci yoon wi, ñu di ko dàkkante leen Ndigal, kër Serigne Cheikh Ndigal Fall. Ñu fas yéene lay jëlal ndogo yi nga xam ne mi ngi koy togg di ko yóbbul sëñ Moustapha Ndiagne moom sëñ Mbacke Soxna Lo, waaye ànd ak mbooloo mi sëriñ bi ñu koy siyaar bu baax, di ko ñaanal nag suñ borom yàggal ko fi loolu te wéral ko. Gis ngeen noir blanc yi, waaye gis ngeen kër gi heure bii ni muy mel. Dem ci waañ bi léegi jëlal leen liggéey bi nga xam ne soxna yi ñu ngi koy liggéey, waxtaan ak jëwriñ yi, waaye dañ waxtaan ak jëwriñ ji nga xam ne sëriñ bi jox na ko kàddu ngir mu yaatal ko ci mboolem taalibe yi. Kon noonu la ñuy ànd ak yéen rek dugg ci biir xool liggéey bi dellu si. Waat baax di leen siyaara. Tey la juróom-ñetti fan ñu taxaw fii ci waañu kër Sëñ Cheikh Ndigal Fall, waañu kër Sëñ Cheikh Ndigal Fall, di ko ñaanal baax suñu borom yàggal ko lool te wéral ko. Gis ngeen soxna yi ak góor yàlla yi, taxawaay bi nga xam ne am nañ ko ci waañ bi, di togg xewal yi nga xamante ni moo jëm ci Serigne Touba. Ñu taxaw ak Serigne Mbaye Guèye mi nga xam ne at mu jot dañ ko fiy fekk, sëñ bi dañuy booleeg moom ci li nga xam ne yore na ko ci waañ wi, jiite mboolem koo xamante ne yaa ngi liggéey ci waañ wi. Sëñ Mbaye, ñu ngi lay nuyu baax, di la siyaar, di la laaj nan ngeen taxawee liggéeyu kër Sëñ Cheikh Fall Ndigal ay at ba tey jii nga xamante ni fi lañu agsi tey.
Ku baax, ñu ngi siyaar bu baax, di ñaan sëñ Muntaxa mu yàgg fi lool te wér, di ñaan sëñ Xalifa Modou Mbenda Fall mu yàgg fi, sëñ bi Modou Mbenda mu yàgg fi lool te wér, di ñaan it suñu wasila, suñu bunt ci yoon wi, di sëñ Cheikh Ndigal Fall mu yàgg fi, ndax moom day lii nga xam ne moom la fi maam yi bàyyi woon rek la nekk. Ndax ndogu day kenn ku ne xamee na ko Cheikh Ibrahima Fall, ah moom it yoon woowu rek laaw. Li waral nag kër gi ñu jiite ndog yi nii, ñu de kër gi mooguñu fi, waaye nag suñuy waajur ko jiite woon. Kuréel googu nag xam nga ni ñoom ci ñoom rek la fekk baax. Waaw, loolu moo waral ñuy jiite ndog yi. Ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi loolu te wér. Ndog yi nag bu ma xëyee damay camion bee ngay gis, dama koy chargé nag ba mu fees del, moo yóbbu bétuwaar, ndax sëñ bi kat dañ lu jëm ko sëñ Touba dafa war a sell. Fii du ma ko defaree ci kër gi, bétuwaar laa koy yóbbu, vétérinaire bi xool ko ba lépp tegu ci yoon, ñu defar ko ba mu yegg, ñu doog a ñëw ci kër gi. Bu ma ñëwee fajar, jigéen ñi jóg taxaw, li ngay gis waa ji ni mel nii, ñoo koy raxas ba mu son sent, ba mu son set lool, ñu doog koo taal. Loolu moom lañu nekk ci waañ bi te di ñaanal sëriñ bi yàgg fi. Ah, ndax kat ndogu boo loo xam lu yor sëñ Touba daa war a sell. Boo gisee kër gi ni mu demee nii, ñu ngi sant jigéen ñi, ndax ay jàmbaar lañu, ay jàmbaar lañu. Fajar la bu ma yeewoo fajar, lu ma teel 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 a ñëw daa leen fekk ñu toog di ma xaar. Te it mu sell dong lañ bëgg. Waaw, loolu moom mooy liggéey bi. Waaw, loolu daal moom.
Ñu gis ne ñoom am nañ Pastef boo xam ne mën naa am sax jëwriñ ji am na loo xam du leen ko digal te dañ koy def.
Ah, loolu bokk pas-pas la, bokk pas-pas la, ndax kenn ku ne lu baax la yëkkati ak bëgg ndamul sëriñ bi. Fii nii jigéen ñi, lu ma ci nit mag mag ak gune yi ma xam moom laa àndal ci waañ wi, lu ma leen mag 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 mag, bala am lu ma xalaat sax, bala maa def leen nangam ñu def loolu, ndax bokk pas-pas ak bëgg-bëgg gi. Waaw, ndax dañu bëgg liggéey sëriñ bi rek leen ñor, daal la ñor leen lu liggéey sëriñ bi. Waaw, moom dong daal moom lañ nekkee, waaw.
Ngeen ànd ak jëwriñ yoo xam ne koy ànd ak ñoom sab dox war na gaaw, rawatina sax ñu koy dàkkantelee Ndigal.
Waaw, loolu nga wax di dëgg la, ndax sëriñ Cheikh Ndigal di ko ànd ak moom di nga dox, boo bañee di nga dox, boo bëggee di nga dox, ndax li waral loolu sëriñ Cheikh Ndigal mën ta ñàkk a dox. Ku Kuy sa maam Cheikh Modou Moustapha Fall, kuy sa waajur Serigne Cheikh Fall Baye góor, Serigne Cheikh Ndigal bu doxul tooñ fu mu jaar dox, ànd ak moom sax boo ko defee force nga dox. Sëñ bi joxe ak liggéey Sëñ Tuubaa ak Cheikh Fall, ku ko ci man ci Baye Fall du am, ndax moom rek la bëgg. Sëñ Cheikh Mbacke ko yar, Sëñ Cheikh Mbacke ku mu yar moom loolu ngay xam, te da ko doon ci baayam bu baax ba. Ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi loolu te wér. Am na lu ma waroon wax sax loo xam waxuma ko, waaye mënu ma ko cee ñàkk a dugal ndax yaa ma ko fàttali. Ndax ci nii fi nekk dafa am ci nu Serigne Mbacke Ngunda Fall mu Sëñ Ngunda Fall rakkam loo xam ne seen waajur yaa àndoon. Am na fi ci ñoo xam ne dañ koy day taal ba mu baax. Am ci ñu ci toppaat muy ci lu sëñ bi cikki mu sëñ Abdourahmane mu sëñ Modou Moussa Fall, kooku waajuram ak sëñ Cheikh Fall àndoon. Li ci toppaat mooy ci nul Baye Mahmoud Thiam daara ju mag ji, magi taalib yi nga xam ne ñoo muritoon sëñ Moussa Fall, mooy ci loolu Baye Mahmoud Thiam, soxna Ndeye Fall mu daaru xafoor jiite ko. Ci li ci toppaat mooy ci nul soxna yi sëñ Cheikh Ndigal dafa am ci nul boppam, am na fi ci nul boppam loo xam soxna yoo ko yor, loolu la defati. Ci li ci toppaat mooy ci lu ndaw li di ci nul soxna Bintu Jan, mooy ñun taalibi dongo yi. Am na nag beneen cin bu ñëwaat, cin bi ñëwaat mooy Serigne Moustapha Ndiol am na fi cin. Yal na yàlla yokk sëñ Cheikh Modou Fall, yal na yàlla yokk leeram, ndax moo yoroon cin loolu. Waaye bi mu jógee ci cin yoratul cin yi, sëñ Moustapha Ndiol yor ko ndigalum sëñ Moustapha Fati Kalaa ngi cin li, bàyyi góorum sëñ Cheikh Modou mi ngi cin li, cin li jëwriñ ji sama waajaa ko yoroon, yal na yàlla yokk leeram. Sëñ Cheikh Modou jàmbaar la woon lool moom it ci yoon wi, jàmbaar la woon lool ju jéggal magam ji, ju ànd ak magam ji. Soxna Ndeye Mbaye mii bëgg a jël kàddu, soxna ama woon moo ko yoroon ba pare soxna Aminta Fall mu sëñ Moustapha Fall jur ko, mu bokk ak moom lépp. Na nga xam ne daal kër gi sëñ bi ne ñaanal dongo yi ay balaa sëñ bee xalaat li muy laaj ñu joxe ko, balaa xalaat dara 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 lu mu bëgg rek taalibe yi joxe ko. Soxna it soxna saa ngi ni taxaw, waaye wóor na Cheikh Fall day musuma néew ni ma li ni def musu ko wax ci waañ. Kenn ku ne bëgg gi mu bëgg ni moom soxna yee ko raw, lim leen di mag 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 lu mu leen wax ñu def ko. Ba yàlla na yàlla yokk taxawaayam. Ñu ngi sant nag rek sëriñ bi yëpp, seen taxawaay rafet na lool. Barke Cheikh Ibrahima Fall, jaajëf soxna Ndeye.
Soxna Ndeye Mbaye lañ taxawal jiite soxna yi fii ci waañu Kër Serigne Cheikh Ndigal. Comme niñ ko baaxoo waxee rek, jigéen ñi yàgg nañoo doon jàmbaar ci lislaam, rawatina ci yoonu murit, waaye rawatina ci yoonu Baye Fall. Ku bàyyi xel soxna yi nga xam ne nekkoon nañ kër maam Cheikh Ibrahima Fall, di ay jàmbaar lool, di ñoo xam ne ñu am pëseef lañ demoon ba am na koo xam ne maa ngi dégg ci Baye Ndiaga Diop, mas na wax ne Cheikh Ibrahima Fall mas na koo wax ne ko su ma fekkoon Sëñ Bamba di seexal jigéen ma seexal la, waaye damaa fekkul Sëñ Bamba di seexal jigéen. Loolu nag pas-pas boobu dafa dox ba fii tey nga xamante ni mooy yoonu Baye Fall, waaye fii nga xamante ni mooy kër Sëñ Cheikh Ndigal. Soxna si nga jiite waañ bi, nan ngeen yore waañ bi fii ci kër Sëñ Cheikh Fall Ndigal ay at ak soxna yi nga xam ne ñoo ngi liggéey foofu seexal liggéey?
Waaw, asalaamaaleykum. Maa ngi nuyu ñëpp, di siyaare ñëpp, di delloo ñëpp njukkal. Fii ni nekk ci waañu mooy ak taalibe ak bi yar ak teggin yoo xam ne nag lu wér la, ndax fi ñu toll nii lii may tuuti tuuti taxaw nii, ku ma ne nii la rek noona la. Fi ñu toll nii buñ paree nii cin lu ne dinaa dem taxaw mos ko xorom, soppee dinaa la wax, ku waddal danga ma fay, ku yàq danga ma fay. Ñun loolu la ñuy doxee ci waañ, boole kooku bi yar ak i teggin, nangu ndigal nag. Barke sëñ Cheikh Fall ñëpp a nangu ndigal. Léegi nag ñi ngi sant sëñ Cheikh ndigal bu baax ak i rakkam ak sëñ Moustapha Ndiol mi nga xam ne magama moomoon cin li, mu xam lu rafet yëkkatiwaat cin li tegaat ko sama loxo, xam ne ni ma yore woon cin li ñaawut, mu delloowaat ma ko. Ma yoraat cin li ak ñëpp nag, kenn manqué wut, ñu ngi ko ànd ci bu rafet. Saa yu koy togg, ku ma ne rosil da nga rosi, ku ma ne baal nga baal, ku ma ne xollil nga xolli, ku ma ne tegal nga teg. Ñoom ñëpp a dégg ndigal ba ci ñii toog. Ku ci juba di woon tey su may seen a bàyyil barke Seera Faal du taxaw, lépp da nga ko teg ci suuf. Kon ñi ngi sant sëñ bi bu baax, di sant donga yi, ndax lu nu man lu ne rek te di ko def donga yi ci lan donga yee nu jàppale. Kon dañ leen di ñaan fan wu gudd ak wér ak fekke lépp ak bépp taalibe ak bépp sëriñ. Ñu ngi ñaanal ñëpp fan wu gudd ak wér, yàlla bu kenn tàdd ay ati ati at ci doole Seera Faal sama maam ju baax.
Soxna, nan ngeen nekk ci waañ bi ak yan heure ngeen di xëy si fii?
Heure yi ni xëy si fii, ñun danañ xëy si fii 7 heures, ñi danañ xëy si 8 heures, ñi danañ xëy si 9 heures.
Dama cee booloon alamaan nag, waaye damaa mujj xam ne ñu sori naa leen yërëm, ndax daa am ñu sori am ñu jege. Ñu sori nag da nga leen di yërëm. Waaw, buñ dikkee rek nga bàyyi noonu.
Suñ xëyee lan la ñuy njëkk a def ci waañ bi?
Fii lan la ñuy njëkk a def ci waañ wi? Ndawal gi de bu essee moom la ñuy njëkk a raxas. Buñ ko raxasee ba mu set, ñu mariner ko defar teg. Suñ paree jëm ci pomme de terre bi ak soble si, liggéey ko, jël sunu mat, raxas suñuy cin, teg di xaar ndigal. Bu heure bi jotee rek ñu ba dikku taal. Noonu daal la ñuy xëyee.
Ñu bëgg a xam fi ne xewal yi lan lay doon, lan lay doon xewal yi?
Xewal yi lan lay doon? Yàpp lay doon, pomme de terre, soble. Waaw. Mbaar gin ci boole nag, ah képp koo xam ne man nga, bu sëñ bi defee ñaari saaku, da nga def saaku soble, saaku pomme de terre, soo meef gàtt rey dolli ci biir. Ñun jigéen ñi ñoo ngi koy jëf. Waaw, boole ko nag li ñu joxe di natt, di yokk ci cin li, di suyeer bi ba si àjjuma kii bu jot, 11 fan yi jot, ñu tëral suñuy nag, togg suñuy bool, indi yokk boole ko gi sëñ bi. Waaw.
May dégg ñuy wax ci dama ko laaj ne ma li ñuy yéem mooy dañuy togg xewal yi ba mu baax te ñoom duñ ci mos, duñ ko laal.
Kenn du ko laal. Menn man mi déggool ma la maa ci am fiitu taxaw di ko mos xorom si, ndax booy togg di yëg ñu baax war ngaa xam lu muy saf lan la. Moo tax may wër cin yëpp fi mu toll nii, su ma paree ci yow nii dee ma xool, damay wër yëpp di mos ba xam ëpp xorom ëpp na, ba xam kaani ëpp na, wala poobar ëpp na, lu ci manqué damay dolli ba mu yem. Noonu la ñuy xëyee ñun, loolu la ñuy liggéeyal sëñ bi.
Fan ngeen toll fi mu ne?
Fi mu toll nii def na ndawal, def pomme de terre rek a des ci kaw nii ci lan toll. Waaw.
Kon daal ñi ngi waaj a pare pour yóbbu liggéey bi ci borom.
Ñi ngi waaj a pare liggéey bi ci barab bi di déglu ndigal yàq andi. Waaw.
Waaw, ñoo ngi toog ak Badiane Daba Fall moom Serigne Cheikh Fall Baye Góor di rek ci sëriñ bi. Ñu fas yéene ko dékk kàddu yi rek tuuti Badiane mu leeral ñu ci ànd gi nga xam ne ànd ngeen koog sëriñ bi ci bu yàgg ba léegi ci liggéey bi nga xamante ni moom lay liggéeyal seen waajur bu baax waaye seen maam ju baax ja.
Asalaamaaleykum mbokki taalibe yi, waa kër Sëriñ Cheikh Fall Baye Góor, ñu ngi sant Yàlla junni ci Yonent bi, sant Sëriñ Tuubaa ak Cheikh Fall, sant Sëriñ Amdi Fall Modou Mbène xalifa général des Baye Fall, waaye na sant Sëriñ Cheikh Fall ndigal Baye Góor mi nga xam ne mooy sunu buntu ci yoon wi. Nga sant di ko ñaanal te di ko gërëm, Yàlla may ko gudd fan ak wér, Yàlla boole nu ko ak moom, ndax nag taxawu nañu lool, taxaw ko Sëriñ Cheikh Fall gi. Dëgg Yàlla fu ñuy taxaw dana siggi, lépp lu sunu nawle def rek Sëriñ Cheikh ndigal def na ko ba romb lool. Kon sant nañ ko bu baax, gërëm nañ ko. Ndax yi mu koy taxaw ginnaaw bi fi sëñ Moussa Fall jógee ba léegi mu ngi koy taxaw, waaye gisuñ ci leen loo xamante ne daal lu ñu jaaxal la. Ànd ko rakk bi yëpp nag ñu bokk sëñ Cheikh Fall yu góor yee jigéen ñi, ñu bool nag leen sant ñoom ñëpp di gërëm, ñaan Yàlla ñu teewee ko déwén yu bare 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 bare. Sant nañ donga yi, taalibe yi, sunu mbokk yi ñu bokkal sëñ Cheikh Fall Baye góor ñëpp nga xam ne seen baay Cheikh Modou Moustapha Fall leen jur te ñu ànd ak moom ñëpp. Sant nañ ñëpp daal, jëwriñ ci kër gi yëpp daal sant nañ ñëpp, gërëm nañ ñëpp, leen di ñaanal gudd fan ak wér, ñaan ñu teewee ko déwén yu bare bare bare. Sant soxna yi wax dëgg Yàlla tamit seen taxawaay rafet na lool, soxna yi moom bàyyiwuñ benn yoon ñoom tamit parce que ñu ngi laxasaay taxaw rek. Na sant nañ ñëpp daal, jërëjëf.
Ci kër Serigne Cheikh Fall Ndigal doon jël si liggéey bi nga xam ne njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall ñu ngi koy def ci weeru koor gi yëpp. Ñu ñëw doon saytu liggéey bi, waaye ñëw sëriñ bi jox Serigne Mbacke Ngounda kàddu ngir mu yëkkati kàddu gu jëm ci mboolem njaboot gi ak mboolem taalibe yi. Sëriñ bi ñoo ngi lay nuyu di la siyaar.
Ñoo leen di fay bu baax ci seen nuyoo boobu, nuyoo bu gën a màgg. Di sant di leen gërëm bu baax a baax, di kontaan ci teew gi fi teew fii, di yëkkati kàddu ci kàddu Sëriñ Cheikh Ndigal Fall, di ko ñaanal mu yàgg fi ci wér, Yàlla eggale ko ay mébétam ñu ànd ko moom ci barke Maam Cheikh Fall ba mu ne. Di sant mbokki taalibe yëpp, bàyyiwul kenn, ñi ne ci réew mi ak ñi ne ci bitim réew. Di sant xam ne sëñ bi buñ koy wax taalibe yi tax, waaye taalibe yi wax dëgg Yàlla ñoom it jàmbaar lan lool, wax dëgg Yàlla li man lépp ñu ngi koy def, lépp lu sëñ bi songu rek dina ko daan ndax yéen, ndax taalibe yi. Kon Yàlla na Yàlla dimbali nag ba ci bokk rek ci ñi tax sëñ bi daan. Waaw, ndax fii ku fi ñëw wax dëgg Yàlla sa xol sedd, sëñ bi wax dëgg Yàlla jàmbaar la, am na Pastef, bëgg na maamam, nangu naa liggéeyal Sëñ Tuubaa. Dañ ko ñaan rek mooy mu yàgg fi ci wér, ànd ko rakk yi ak njaboot gi ak taalibe yi yëpp rek. Xam ne lépp lu fi nekk rek taalibe yi nag la. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, di soññ suñu bopp nag, di leen soññ rek. Xam ne ko ndox yaa ngi so ko tàmbali.
Fukki fan yu jëkk yi sax jàllagul. Di soññi ñëpp te di soññ sama bopp. Ku deful woon nga def, ku defoon ca man dooleen nga dolli, ndax ndogu moom rawale la, rawale la. Kon nag nan fexe ba ñun ñëpp ñu rawale ci suñu doole, rawale ci suñu xel mu rafet, rawale ci suñu alal. Waaw, lu ci waay def rek mooy li nga denc, mooy li nga am. Lépp lu baax loo def rek mu di yiw, lu mel ne ndogu yi ñu togg ko, waa kër Maam Cheikh Fall toppatoo ko ba mel ne war a mel, yóbbul ko waa kër Sëñ Tuubaa, jox ko jox lépp lu ci waay def rek, lépp lu ci waay def rek doo ko rëccu. Lépp lu ci def rek mooy li nga denc. Kon nag yàlla suñu moom dimbali ban denc ci rek, yàlla ñu dimbali ban denc rek. Ku ci dencul woon nga jéem a ñëw denc rek, ku denc ba pare nag boo mën a dolli nga dolli rek. Sant ñëpp di gërëm ñëpp rek, xam ne daal rawukaay daal la, rawukaay daal la. Nan fexe ba rawale ci suñu yëf rek. Jërë ngeen jëf, sant ñëpp di leen gërëm. Yéen waa rajo Lamp Fall it ñu ngi leen sant baax, di leen gërëm, di gërëm seen kilifa yooyu, di ñaan seen rajo bi yàlla na nekk, yàlla lu ngeen fu ngeen fi bëgg egg rek yàlla ngeen fi egg. Sant nañ leen, gërëm leen, gis nañ seen taxawaay bu baax a baax a baax a baax.
Nañu fàqi galañ yi te way sunu sëriñ bile way yuy jariñ di ci sàkkuy ngërëm. Sëtu Cheikh Ibra la te ku gëm Bàmba la, sang bi gaynde la, dama lay wax turam. Moo di sëñ Cheikh Ndigal mi saxoo jëfu ndigal, kile moo jar di way di ci sàkkuy ngërëm. Ku di Baay Faal de war nga koroy, moo di gor ta di góor, moo di mbër mi fi semmal kemam. Mani sëñ Seex Ndigal dafa jub tey jubal aka dëgguy dëggal di ku feese xikam. Ku ko xam-xam ni kat da di dëggi murit. Mani Baay Faal layit gore lool feese jom sëñ.
Kii jërëjëf, lii lañ leen jëlaloon fee nga xam ne mooy Kër Serigne Cheikh Fall Ndigal ànd ak ndogo yi, waaye ñëw fii nga xamante ne mooy kër Serigne Mbacke Soxna Lo, waaye Serigne bi jébbal ko ki nga xam ne moo fi toog jotaayu Serigne Mbacke Soxna Lo di Serigne Moustapha Ndiagne, di ñaan suñ borom yàggal ko lool te wéral ko. Gis ngeen yoon wi ni mu mel, mbokki taalibe yi, taalibe Serigne Cheikh Ndigal yi, Pastef bi nga xam ne ànd nañ ko ak turu Yàlla wi nga xam ne moom la ñuy laytaayee ndogo yi, moom la ñuy yenoo bool yi ak si fii nga xamante ni mooy kër Serigne Mbacke Soxna Lo. Noonu lañ leen koy fas yéenee àndalaat rek ci mboolem buntu kër yi rek, ànd ceeg yéen incha allahu rabbi, dara duñ ci rëcc ci weeru koor wi ak Baye Fall yi ni ñuy yóbboo ndogu. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.